Tegu li nga wax ci sa maam dëgg la. Cër la ko Yàlla jox muy ak yonent a wax ko ko na nga ko waxe noonu la.
La ilaha illallah.
Duggoo ci nekk wax ko, fatuwoo wax ko, yemoo cib dëkk wax ko, dangaa wër addina bi tatbiixa. Moo tax kenn du am lay loo ca teg.
Sëriñ Maodo nee na ko Abdoulaye Thiaw kufiita sharran.
Si na wéyal.
Juziital xayri yaa kurama ibnu xalifatu ruuhul quds muntatim.
Loolu de mooy laal na ca teer ku fi kat.
Kufiita sharran.
Hey, bu la dara jox dara ay daal fu mu jógee, fu mu jógee, lu mu fa jógee, na dellu fa mu jógee woon rek. Ku fi sar.
Kufiita sharran Abdoulaye Thiaw.
Waaw.
Juziitul xayri yaa kurama.
Jusiital xayra yaa kurama. Fu yiw mën a nekk, nañu ko wommat mu jëm ci ñëw ci yow, yow ku baax ki baaxaale ñëpp.
Ibnu xalifatu ruuhul quds muntatimi.
Kenn lay waxal, tudd tur wi, andi wax bu def nga jamoo. Yow yaa baax yóbbaale ñëpp géewu baax, ndax yaay doomu ruuxul xutsi mun këtim. Bala may jàll, taxawal de, nu ngi félicité bu baax a baax ñi doon def soutenance te yónnee woon ne nañu leen ñaanal. Nu ngi ñaan Yàlla ne leen Yàlla defal jàmm. Macha Allah, te nag ñu mën a dugg ci production bi, am lu ñu liggéey. Liggéey, Yàlla na ngeen am liggéey yu baax ci barke Serigne Ablaye. Ñi nga xam ne itam dañu toll ci concours yi, bon, du ma ko tudd, mais am na concours bu mag bu xale yi jëm. Ku ca nekk te bokk ci yéen wala mu bokk ci kuréel bi, nu mu ci bokk ci barke Serigne Ablaye, Yàlla na am la muy wut ci barke Baye Abdoulaye. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla na ñu am ndam. Di fàttali ñëpp groupement central suba la, defe naa dañuy ñëw, dañuy dem kër gi Cheikh ndékki, jubalaat Bargny, incha Allah. Ay jar na ko. Maa ngi ñëw. Dama ne la Seydina Isa mooy ki rafet ki nu mu tëralee ba may ubbi. Ilimaan ju mandu ji, ilimaan ju jub ji, waaye yor ko tu réew bu mandu bi. Bokk na ci arkaan yi maam Seydi manager njaboot bi. Maa ngi ñëw de. Rafet nu mu yore njabootam. Gars yi dañu bàyyi xel suñu njaboot. Bàyyi nee na maam Seydi royuwaay la ci yor njaboot. Ma ne ko góor gi lu tax? Mu ne ma li mu sekk ak ay soxna. Ma ne ko waaw. Mu ne ma day mat te yoonu kenn nekk da leen koy jox ba mu mat, te nag kenn mënul wax ba du ko def. Waaye li mu sekk ak ay doomam day mat sax, kenn du waxit ba mu wàññi sa dara. Ñi ci kër gi itam mu yor leen. Ma ne ko waaw. Mu ne ma la mu sekk ak ñoom kenn mënul fexe ba du mat. Noonu la fokke woon ak ki dëkkandoo alayhi salaam. Boo gisee mosul bëgg ci wàllu urbanisation ku tabax kër teg ca loo xam ne boo ca yéegee tiim wanag yi ña ca des, mbir mu doy waar. Xëy na lii daañu ci defe beneen waxtaan. Mas naa ko def, defe naa ci année 80 yi ay yëmbal.
Vie et œuvre de Seydina Isa alayhi salaam. Ci côté urbanisation bi, defe naa at boobu wax na ci lu bari. Da gis koo xam ne dëkkandoom yoonu nekk tabax nii, gas foos nii, mu dugg ci kër kële. C'est amul doole nga tiim ko ba pare bàyyi xale yi heure bu leen neexee nag. Xam nga yow mi tabax def R+1, nga dëkkaale koo xam ne ndeysaan amagul sax salle de bain, mënu ko am. Wanag bi mu defar man amul ardoise bu mu ca teg pour mu protéger ko, balcon tiim ko. Kenn du moom sëy.
وهو لطيف على الفقراء جالسهم في جنايسة كانت يكلمهم بأطيب الكلم.
Bi atyabil kalim. Lu mu doon nga ni?
وهو لطيف.
Moo ëmb li ma doon wax, latif, ku ñeewantewul bindeef yi.
على الفقراء جالسهم.
Surtout nag ñi néew doole. Da ngay gis kilifa boo xam ni du def lii. Damay jur doom, am ku ko bëgg, ma ne ko ban famille nga bokk? Mu ne ma famille tel, ma ne ko kooku du ma ko may suma doom. Léegi ak famille religieuse boo xam ni ku dul ñoom du ñu sëy ak yow, du ñu may dem ñu wax ko. Wala famille buur boo xam ne ku bokkul ak ñoom doo sëy ak ñoom. Am ñoo xam ne boo amul xaalis du ngeen bokk jataay, du ngeen toog bay waxtaan. Góor gi ne lii lépp da doon noonu. Ñu gën a ñàkk buñ ko soxlaa day diisoog ñoom. Boo demee Cambérène, bunta ba ca kër ga te féete woon géej, jubloog njàmbur, muy pot. Xam nga ñu ko fi defaloon, ñëw daan soxla guddi. Ñii la woon ñi muy diisoon ak ñi néew doole soxla ko te bëggul ñi ñi gis leen, ak ndimbal yi muy génn kër gi guddi mu jëm ci ñenn ñi te bëggul ñu gis leen. Mooy porte bu féete woon côté géej.
زوج المثال
Aywa aywa, nga ni?
زوج المثال ويا
Bàyyi ma sey noonu.
Waaw.
Téyel ma ñëw, téyel ba nga toog. Yéen ñëpp sama poos laa leen di def tey ñu dem. Baye Ablaye Sow, Baye Ablaye Sow bu mag, maam Seydi dafa woo mu julli gee wala jaar foofu, fekk ponkal mi toog, gay ñaari gaynde, benn tëdd fii, benn tëdd fii. Mu ne wër bi, mu ne Ablaye kay du nga def dara, incha Allah ñëwal. Mu ñëw toog, gaynde yi di ko xool de place ko rek. Mu ne ko ñee tax bëgguma ko may bett. Maam Seydi ne ko ñii ñoo tax bëgguma ko may bett. Fekk ñaari malaaka yi soppaku la. Dama ne la moo mënoon ci kër gi. Ousseynou ne ko lan?
Ci Ousseynou Laay nee na baayam mooy zawjul misaali waya abaa rawuf waya baay booy abal masaakiini fanim mutmain niami.
Daal di ne borom kër bu exemplaire baa ngo, parce que ñi ma maa wax baat.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Baat bi moom ñi ma ko wax, ñi ma ne un mari exemplaire, waaye mu ne borom kër gu exemplaire bu ko demee mu door ma nag baax.
Ajaban bi man warisal makaari
Zawjul misaal.
Zawjul misaali waya abaa rawuf waya.
Al abu rauf. Bi ma wooyee way wii Chérif muy mii bi boobu mu nga ñangee ca pantare ba.
Xam nga néeg ba fa la ko wee, woo ma ne ma xool ko ba pare, mu ne ma jox ko sa baay. Boo demee nga këfin ko mu ñëwaat, mu ne ma demal diw mu tiireel ma ko, mu tiire ko, mu ne ma joxal ma ko seen nijaay Serigne Saf Ablaye Diouf. Gis nga te booba kat vacances la ñëw, Europe la jóge ñëw vacances. Mu ne bàyyi bi kuy wër ku yor kër yore soxna te yor ba rafet, ñu ne Ousseynou loo bëgg, mu ne sama bàyyi la yam. Waaye itam ku yor ay doom yor ba rafet, ñu ne waa Ousseynou, mu ne ci sama bàyyi la yam.
في كل شهرين
Ñaari weer yu ne.
كانوا يلبسون بهم ملابس بيسه ndëlle baana في الهرم.
Nee na chaque 2 mois day xotti wiise fii si ndëlle. Nee na lii wér na, fees na ci dëkk bi. Ku xam maam Seydi xam na daan na ko bokkul nag takkaaya nangam yi.
لكل واحدة مفتاح وليتي.
Nee na ku ne ci ñoom yaa nga am caabi sa kees ak urus.
من الجواهر قطبنا في الكرم.
Ah, suba naa si fii keroog uswa naa si fii keroog. Ku ne ci ñoom xotti ñaari weer, ñaari weer du ne sa jabar. Wax dëgg Yàlla ne loo nay nay nay, xanaa nag chaque 2 mois da nga xotti nag. Boo mënul jënd kii nu tuddati, boo mënul jënd jas neex, xanaa nga jënd la nga mën, waaye par ñaari at booy par ñaari at après de boole njabootam daaw ñu abbi takkaay maam Roxoy Jóob a tax. Booba maam Roxoy, xam nga maam Seydi chaque côté catégorie daal dafa séddale njaboot bi, soxna yi ñi maas maas gu ne mu utal leen njiit. Maam Roxee ilif ñëpp. Xotti bi ci maam Roxee lay jaar, jaar ci bopp yi mu ñëw ci njaboot bi. Jënd takkaay yi itam ci maam Roxee lay jaar, mu jaar ci bopp yi mu ñëw ci njaboot bi. Man na maa tëj xanaa nag.
Waaw, bu la neex.
Wala da ngaa dese loo bëgg a wax?
Ajaban bi nga waxoon sànq ne ajaban.
عجبا لمن ورث المكارم من أب.
Ajaban liman warisa al-makaarima min abi.
Sëriñ Ousseynou Laye nee na عجبا لمن ورث المكارم من أب.
Waaye maa jom.
Wallaay ndeysaan.
Maa yéem ci kii nga xam ne moo baax, moo yor mbaax, ëmb mbaax, gàddu kay dem te mbaax boobu jëlew ko ci kenn. Fu mu ko jële? Mu ne min abin, ca bàyyi ba.
زارت معالم أمري في الأبحر.
Zahara feeñ maalimu amrihi, ay mbiram soo demee ci géej gi sax ñu nettali ko ci biir géej.
عرف البيان مجيئكم ومقامكم.
Géej gi ci boppam xam na ni ponkal mi mooy kan. Maa ngi ñëw.
ماذا على الإنسان إن لم يختر kii moo wutu yonen te di yonen leer ci kaw leer bi garaat dafa rëy noo farak yonen be.
Jaajëf. Doy nga ci wax. Sëñ Ablaye leer na. Doy nga ci wax Ousseynou mi Yar Ousseynou.
Sëñ Ablaye. Cey.
La mu jëlee ci maamam it ak i bàyyam mu defaat ci Ousseynou doon na woon na ci maamam. Rafet ji ko bari xam-xam melaw ya leen déggaa ñi.
Cey.
Noonu la maam Seydi respecté woon ay rakam yu góor ak ay jigéenam. Cër bu rëy la leen jox. Gis nga maanaam kër gi amu ci benn sonoy xaq booy di jël te maam Seydi joxu ko cër. Ma ne ko sëñ Ablaye noo ma koy jàngale, mu ne ma sama am daal tuubi am maa ngi giñ ne dañ ko bind ci bëgg a màndoog jub ba ñu mujj moom màndu ak jub di daw ci yaramam comme ni deret di dawee ci yaram. Ma ne ko waaw, mu ne ma nag booy jàng di wër tegtal bu lay won ne Seydina Isa alayhi salaam fooy tukkee ci Alxuraan fa mu daan roote tëra dina. Ma ne ko waaw, mu ne ma lii ma lay bëgg a wax bokk na ci. Ma ne ko fan la? Mu ne ma yaa ayyuha llazina amanu kuunu xawwaamiina lillahi shuhadaa bil qisti wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha xabirun bima ta'malun. Baay Ablaye nee na lii de sa maam lu mu tegoon ci kanamam la di ko dundee mooy yéen ñi gëm Yàlla na ngeen taxaw taxawaayu njub ci biir ak biti ngir Yàlla. Taxaw bii nag du taxawaayu taxaw ci sa ñaari tànk, taxawaayu jëf la. Shuhadaa lillah, lu ngeen fekkee lu ngeen ci xam seede jot seede leen ko. Bu leen def shahadatu zuur, lu ngeen xamul bu leen ko seede, bu leen kenn fay ngeen seedeel ko lu ngeen xamul it. Wala yajrimannakum shana'aanu qawm, lu ngeen joteeg ayu nit bu jëf ci ñoom ak maandu te jotee jëf leen ko, def leen maandu ko donte seeni noon lañ. Nga xool shuhadaa bil qisti fii mu ne i'dilu, ñaari baat la yoo xam ne li ñu yónni bàyyi laay yëpp fii la tënku, al xist ak al adl. Shuhadaa bil qist fii mu ne i'dilu. Day am koo xam ne bu ngeen xuloo loo def ci baax. Da nga faa moom bi bu ngeen xuloo Maodo sol mbuba rek nga ne ko mbuba bi rafet. Boo soloon jamaa bu ngeen tasee mu ne la xanaa fëgg jaay nga jóge loo day xuloo rek. Seydina Isa ne koo xuloo lu ngeen jote jote mu ne bu ko wax bu ko defal dëgg jotee def ko. Bu fekkee dafa am xàq bu mu am jox ko xàq ji bil adl. Bañ nit xuloo moom ba mu dox seen diggante ngeen maandu jëm ci ñoom daal di ne i'dilu maandu leen. Ne bu ngeen di ut yoon bu gën a jege maandu mooy ak taqwa. Te gars yi ñu ñëpp ragal Yàlla la ñuy wut. Yàlla nee na yoon wi ma gën a jege ci ragal mooy ngeen maandu. Wattaqullah, te ngeen ragal Yàlla ndax Yàlla lu ngeen def xam na ko. Baye Ablaye Thiaw nee na Seydina Issa aaya yooyu de ak kaa bëggoon moo tax ba muy tëj man ci sama këfin ba te la ñu waxee ne ci baatu Baye Ablaye ak kàddoom yeeg ca dégg ne Yàlla day matale na li ñuy xàmmee njub ak maandu ci gouvernance Maam Seydi. Gis nga Maam Seydi lim la jox boo demee ba États-Unis wala Sibérie foo mën a dem ci àdduna bu taxaw jotee boo ko fa jëfee ñëpp naw la. Kër guñ la jox boo ko yoree day jub, réew muñ la jox li Maam Seydi wax boo ko defee day jub. Moo tax ma ne mandarga yi ñu xamee justice ak équité Maalim yi maam Seydi moo ko sax, waaye itam ci maam Seydi la mate diñi bonne gouvernance. Maam Seydi nekkoon exemple buy dund ñeel nag jullit ñépp, ñeel nit ñépp, ne ñeel jinne yépp, ku képp koo xam ne da ngay dund te am soxla, maam Seydi sa royukaay la ci àtte ak yoon. Moo tax Yàlla ne woon naka yow de li bani Israila yi lëj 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 li ñuy bari bari xam-xam buñ la toppul du ñu dem. Wala xad jaalahu masalan li kay yakuna bani aadama fil ahsan fil xiyaadaat wa ziamat wal xukma rachid. Maa ngi koy fàttaliku, dañu ne benn réewu tubaab doon ko waxtaane l'islam ak le droit des êtres. Boobu dañu demandé woon ay thèmes, man exprès ma jël boobu parce que les droits de l'homme bariwul du dara ci ñi xam dara xam ne le droit de l'homme amul sens, amul sens ci ñi xam nekkin, parce que àdduna bi nit rek nekk fi. Bi ma jëlee xuquuqul mawjudaat, defe naa at boobu ñaari waxtu xaw ma ñett ñu waxtaan ci. Benn waay bokkuñu diine, fa ma nekkoon it fekk ko fa, moo doon ambassadeur bi à l'époque. Dañu pare mu ne ma ñaar di nga def, ma ne gaaw, mu ne ma sa bàyyi, mu ne ma dina leen bàyyi ngeen dellu fii, maanaam da leen di bàyyi ngeen féete fii, ñu bokk nangam nangam. Bi ci des mu ne ma libaas, ma ne ko laaj, mu ne ma est-ce que xam nga ne sa bàyyi topp naa ko ba sama waa kër di ma dóor dimanche bu ne, ma ne ko ah, mu ne ma dimanche bu ne sama waa kër dañ may fëgg dóor ma ba sama yaram dagg. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Ndakaaru fa sa bàyyi ma sa final ci jàng fa lay final. Mu ne ma topp naa ko ba kaña ko te wax ji du jullit. Bi ma ñëwee il a insisté, ma ne ko nag ñun lii moom, ma ne ko leneen la. Bi ci des ma ne ko sama gouvernement, mu ne ko waaw, sama gouvernement, mu ne ma waaw. Ma ne ko sama corps diplomatique, mu ne waaw. Ma ne ko kenn la, Baye Ablaye la. Milliard ci biti baax na, million baax na, Baye Ablaye rek damay maa ngi ñibbi. Dama ñëw rek mu woo Seyna, Seyna dama koy def gis diw, ma ne ko mu ne ma diw la, mu ne ma moo doon sama chef bureau ak sàngam ak sàngam. Bu ko defee dafa am lenn ci woote bi, nañu ko exploité jox ko àdduna bi ba pare mooy sunu yëf. Gis nga mag buy tukki jox la dépense su këram nga réeral ko. Ah baax na, wóorul de, wóorul. Te nag suñu borom dépense su àdduna la ñu jox ñun laa yéen. Papa Ndoye bu baax ma ne
Wallaay ndeysaan.
woy juram dafa xaw a wér di at ma ne hôpital, xaw a jigéen oustaz magum kër saal yu ñu ne. Sa papa ne ma boo xëyee suba, ma ne ko waaw, mu ne ma defal ma ñaar, demal nga seetal ma sa bàyyi Seex Ndoye, ma ne ko waaw, mu ne ma boo fa jógee nga xoolal ma sa bàyyi magum kër te ñëw, ma ne ko waaw. Ma ne ma boo jógee sa magum kër delluwaatal ci sa bàyyi Seex Ndoye ba xam lu mu lay wax. Naka laa ñëw nuyu sa waajur, mu xool ma daal ne ma ana sa bàyyi, ma ne ko boo fa, mu daal di jooy. Ma ne ko ma ñëw, daal di génn dem waxtaan ak oustaz moomu kër, daal di ñëwaat ci góor gi. Mu dee ma ne ma nangam nangam, ma ne ko sama bàyyi nee na, mu ne ma nee na, ma ne gaañ ba mu ñett yoon, mu ne ma incha allah di nga doxewaat say soxla, dara dara du la gaar fii, da ngay ñibbi. Keroog ndeysaan te mu nekk loolu mu ne leen wër na, wér na, ndax sama soppe ba sama sang ba nee na ma nangam nangam nangam, garantie.
Moo tax maa ngi ñaan ñu roy ko te rafet nekkin. Sëñ Ablaye nañ ko roy te rafetu nekkin, waaye nañu am fay di téye suñu yëf comme ni mu ko téye woon. Dégg ngeen di wax ak xale yi, di leen wax ni lu ñu mën a am nañu ko diine ji gënal. Liggéey leen, jàng leen, jàng leen, liggéey leen, falu leen, falu leen, falu leen, falu. Ku mën a am dara ci réew mi ci doomu tànk jëlal, ñu taxaw suñu communauté, ñu taxaw suñu communauté. Am na ñuy ñëw nag bu ko kenn tudde fitna, ne ñëpp am njort ne incha allah jàmm fi am. Ku ñaan fitna ba mu am nag ci yow lay yem. La Baye Ablaye Thiaw waxoon waaje ba mu ne dañuy taal Ndakaaru, mu nekk taal, mu ne ko du ngeen ko taal, mu ne ko bu ngeen ko taalee da ngeen di ñibbi te ñun amuñu fu ñu jëm. Moo tax bu ñu kenn taal réew mi, kenn kenn. Làmb la, ku wóolu sa bopp demal sëgg bëre. Soo daanee jël, bu la daanee nga naan ndox te dem. Waaye taal réew mi kenn du ko taal incha allah de personne. Kenn du ko taal, kenn du ko taal ci barke Sëriñ, kenn du ko taal incha allah subhanahu wa taala. Imaam Libaas Ngor Saalum Sëñ Ablaye Libaas borom jàng yi doom baay ana bàyyi Seydi Seck dafa ñibbi, mu ngi nelaw rek incha allah, yaa ngi nelaw rek. Professeur Babacar Diop, maa ngi ziar ñëpp. Soxna Aïda, maa ngi jaar ci yow di nuyu njaboot ak maam Issa yëpp yëpp yëpp, di leen wax jërë ngeen jëf. Bu dul woon ak réunion bi ma jëm nii ci kanam, damay toog fii ba laaj leen ndékki laaxu sow biir. Loolu rek laa doon def, sow biir laa lay laaj. Waaye daa iire yi jërë ngeen jëf. Aïcha, boo demee nga nuyu ñu Mbay Fall bu baax a baax. Mbay Fall benn lu bos bu maam Seydi.
Wallaay ndeysaan.
Mbay Fall jàmbaar rek la mën a doon, parce que moom la war a doon. Bu xam maam Seydi, xam sama maam ay seen, xam way juru Mbay Fall, xam ke sunu kër, nga xam ne leneen mënu fi ne. Di gën a ñaanal suñuy daayira ak suñuy waykat. Papa Ndoye jërëjëf. Maa ngi leen di gën a déglu li gars yi, yéen moom seeni jàng. Maa ngi leen di gën a déglu fu ngeen bëgg rek ñu jaar fa incha allah. Bégal jaam yi, bégal jullit yi, mais ñun ñëpp ñu xam ne rek ci xare lañ ne, xare lañ ne. Li ma fi dégg moo dégg ñëpp, li ma dégg ci Sénégal gi moo dégg gaay yëpp. Bëgg a toog bañ toog, bëgg a toog bañ toog, bëgg a toog bañ toog, yéen it. Waa jarbaat yi ñu bëgg nañ ko wax. Waaw waaw, damaa déconné di Ablaye Sène defal nii. Manto jarbaat yi Baye Issa Fall seen yi